Ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, Yàlla na suñu borom wis ndox mu sedd, may leen jàmm lu baree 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 bare, ndax jullit jullitay mbokkam. Mi ngi noonu. Waaye ndes su itam dama la indilaatal sa doom nday, sa frère, sa xarit.
Kan la?
Waaw, ndax barki Dembo Ndiaye daje ngeen ca Mami Cobra ba, waxtaan ngeen yéen ñaar, xaw ma la ngeen fa wax. Dégg naa sax jëlante ngeen fa numéro, sama yoon nekku ci, dama koo dégg rek. Waaye tey moom laa la indilaatal gannaaw ba sénégalais nag kuñ jugal rek 72 heures la, rawatina waa Pastef. Ah, dama naan da nga naan waat ci internet bi. Oustaz Modou Fall, gannaaw ba nga xamante ni Pape Cheikh Diallo génn na, mu génn, xaw ma da doon défendre Pape Cheikh Diallo, xaw ma da doon défendre TFM, waaye dal na ci kaw képp kuy taskatu xabaar, dal na ci kaw képp kuy chroniqueur, dal na ci kaw képp kuy théâtre kat, dal na sa kaw, diaboliser na leen, wax na leen lu ne. Waaye Pastefiens yi jug nañ contre attaque, comme contre attaque bi nga doon wax léegi, dal ci kawam. Waaye démb daf doon leeral, waaye leeral gi mu dee jur polémique. Gannaaw ba mu doon leeral nag, vaar na boppam ba sénégalais indil ko ci loo ma indil tey ci Oustaz Modou Fall balaa may tëj sama débat tey.
Lamine, am na solo bu baax a baax a baax. Donc gis nañu leen fi ñu tollu tembe, Bouba Ndour lañu njëkk a gis mu jugee TFM, maanaam jugee fa nga xamante ni moo nekk waxukaayam.
Waaw.
Fa nga xamante ni ñoom jàppoon nañu ci jamono, ñoom ca boppam, képp ku ñu doon fay salaire u 400 000, dañu lay récupérer pour fay la salaire u 800 000, pour wan ni ñoom ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale, def seen l'enveloppe teg ko di may sénégalais yi, di xëcc Sénégal.
Ñoo ëpp doole.
Donc kon dañoo gis ni ba régime bi Macky Sall bi daanoo ba tey, ay problème lañ dëkk. Gannaaw problème mu impôt yo ba nga xamante ne ñoom dañ koo bañ a fay, te la ñu toogee ci télé ba amee gouvernement bi am kii indil kële ande Ousmane Sonko am gouvernement bi, dialogue bi amul solo, donc dialogue en temps de paix amul sens, dialogue en temps de guerre moo am sens. Yooyu yëpp ñu daal di ko ci yëkkati ñoom waa TFM. Fi ñu toll témme nag, ñoom ci seen biir ñooy yàqante ci seen biir, maanaam ñoom ci seen biir ñooy sulli seeni mbóot ci seen biir, parce que gis nañu l'animateur boobu di Pape Cheikh moo njëkk a génne daal ni ñun toog nañu 2 mois sans salaire.
Gëj nañoo fayeeku. Waaw.
Te amoon na keneen ko njëkkoon a génn, muy Babacar Fall, nekk taskatu xabaar, doon na wax naan gouvernement bi sax dañoo kontaan ci ñàkk a fay gi ñu ñàkk a fay. Ci la ñëpp génnee daal di ni ko Babacar, yow ci boppam yaa ñu xamal ñun ni yéen fayee ko woo leen. Léegi nag si naa leen waxee woon sénégalais yi sax ne leen moom bëggul wax ak ñun, dafa bëgg a wax ak ay DGM, xamul fu mu leen di jaar, mu génn si place publique bi daal ne yéen waa Pastef kontaan ngeen ci suñu ñàkk a fayeeku. Xam nga ni loolu c'est pas cohérent, mais daf ko wax, peut-être ay DGM la war a waxal. Loolu yàgg na. Léegi nag mbir ma di dem, ñenn ñi di bàyyi, nit ñi di dem, ñoom ñi wàññi parce que mënatuñu fay ñenn ñi. Mbir mi di dem, seen télé di gën a nërmeelu. Ba tey jii ñu toog ba mu yàgg, ñu gis koo xamante ne daanaka bokkoon na ci membre fondateur yi, maanaam bokkoon na ci ñu tax ñu gën a reconnaître TFM, muy Pape Cheikh Diallo, moom mu daal di génn ni 2 mois fayeekuñu. Loolu nag indi coow, coow loolu indi Bouba Ndour moom tamit dem feneen ci beneen place publique, télé jàmbur, pour waxee fa.
Télé jàmbur.
Maanaam tey bu tëjee télé bàyyi dem ci télé jàmbur pour waxee fa, daanaka liñ ciy jàngat mooy téléem doxatul. Bu téléem doxoon nam daan doxee ak nañ ko daan bàyyi wee xel, la mu bëgg a wax foofu la koy waxee, mais xam na ni kenn seetaanatu leen, nit ñi bàyyeetuñ leen xel. Léegi nag dafay génn foofu pour dem ci beneen cadeau pour jàllale fa ay information. Ca la waxee daal ni mbir bu amee dañ koy waxtaane ki suñu biir, maanaam bu dara amee jarul dem ci place publique bi, nañ ko waxtaane ki suñu biir. Daanaka loolu tamit indiwaat ci yeneen i coow. Ci la ci ki nga xamante ne mooy oustaz Modou Fall, gannaaw ba mu ne projet amul, gannaaw ba mu toogee daal ne yéen ñiy défendre projet yépp da ngeen a xam Diomaye wala ngeen xam Sonko wala ngeen xam kenn ci membre gouvernement bi boo xam ni soo leen paree da leen di bokkal. Ci laa toogee woon fii, maag yow ñoo toogoon, ma xamal ni ko ñun xamuñu Diomaye, ñun xamuñu Sonko, ñun xamuñu kenn ci membre gouvernement bi, mais xam nañ dëgg. Fépp fu dëgg nekk dañuy taxaw ni lii dëgg la. Waxoon nañ ko fii. Ba daanaka sax xale yi 72 heures nañ ko ci côté boobu.
Waaw.
Mais 72 heures boobu dafa amoon rupture. Rupture bu mu amoon mooy dafa demoon ca dialogue ba. Gannaaw ba mu jógee ci dialogue ba, pour wax la Oustaz Modou Fall c'est un mécontent. Ba mu demee ci dialogue ba, ba mu génnee, am na yeneen kàddu yu mu yëkkati. Daane man mii ma gis Diomaye mi ma gis Sonko mi ma gis, ay nitu dëgg lañ, ay nit yu baax lañ. Du loolu la wax. Ba mbir ma wëraat, xale yi sax ni ko dañoo juumoon dong, waaye ku ñu bëgg nga yow tamit, parce que ñun képp ku bëgg réew mi ñu bëgg la. Du question de képp ku bëgg Diomaye, du question de képp ku bëgg Sonko, mais képp ku bëgg réew mi ñun fas yéene dañoo taxaw pour bëgg la. Parce que ci réew mi ñu nekk bu développé day dugg ba kër ñoom Oustaz Modou Fall, du yem rek ci ñi bokk Pastef, mais day duggaale ba ci kër ñoom Oustaz Modou Fall. Donc kon képp ku taxaw même pas pour défendre projet, mais pour bëgg réew mi, ñun dañuy taxaw pour ànd ak yow ci dëgg, parce que bëgg réew mi mooy défendre dëgg.
Ñu gisaat ko mu defaat beneen sortie. Sortie bi nag ci ñenn ñi ci chroniqueurs yi la ko jagleel, maanaam chroniqueurs yi la visé woon, daal ni ay chroniqueurs yu perte, ay chroniqueurs yoo xamante ni ay comédiens lañu woon, tey ñu nekk ay chroniqueurs, ay ñoo xamante ni amuñu xam-xam, nekkee wuñ fa lu dul ci seeni poche. Loolu la wax. Après beneen république ñëwaat na, maanaam ñu xamal ko ne yow Oustaz Modou Fall ca boppam, yow mi naan chroniqueurs yi maanaam 100 000 francs lañ leen di fay, yoruñu dërëm. Ñu xamal ko ne Oustaz Modou Fall, ñun yoruñu dërëm, waaye ñun ci boppam ci suñu salaire lañ yaakaar pour faj ci suñuy soxla. Waaye yow ca kër ga la nekk te Tiwaawan, yow ca boppam Aziz Ndiaye nga ni moo la njëkk a jox 5 millions nga fondement. Aziz jaaraat ni la Moo la may terrain ca Tiwaawan.
Te moo la may terrain. Waaw.
Tourné jox la 5 millions, dugal 5 ni la fondement la. Yaa ko wax, nit ñi di ko dégg.
Waaw.
Sosoluñ la dara, yaa ko wax, nit ñi di la dégg. Maanaam damay wax la jiitu la avant lu démb la.
Waaw.
Mu ni moom Aziz Ndiaye moo ko jox 5 millions ni ko fondement la. Aziz jaaraat ni ko Pape daa mel ni yoroo loo kuulee, xaaral ma joxaat la yeneen 5 millions. Nee na mu génnewaat yeneen 5 teg ci table ji.
Mu kuule.
Mu kuule. Maanaam yow ñaan nga terrain, yow ñaan nga 5 millions pour fondement, yow ñaanaat nga yeneen 5 millions pour kuule. Waaye yow kër ga kay dañ la kaa may. Kër ga may nañ la ko, kon ñëpp d'accord nañ ni kër ga may nañ ko ko parce que moom moo ko wax.
Ak yeneen 2 millions yu mujj yi.
Ak yeneen 2 millions yu mujj yi, du 12 millions.
Waaw.
Léegi ñu teg boobu côté, léegi dinaa ci ñëw après, ñu teg boobu côté.
Waaw.
Mu toogaat, Sénégalais yëpp di ko dégg, mu ni moom ca boppam première dame di Marième Faye Sall moo ko jox valise u Getzner. Moo ko wax, ñu di ko dégg.
Waaw.
Loolu maa ngi koy fàttaliku ci période tabaski la jublu woon sax, ba mu naan ko mu naqari na nga taal sa gaz yaay nga toog ci.
Plateau
Oustaz Modou Fall la ko wax, nit ñi di ko dégg. Fi sosoluñ ko dara, ay feem la ñuy indiwaat di ko tegal ci table bi. Mu ni Marième Faye Sall la ko jox Getzner lu toll ci valise. Sénégalais yi naan ana oustaz ak wayaan, ana oustaz ak di tagg nit ki bañ la ciy jox. Oustaz kay xaala laa xaara Rasulullah lañ la war a taggee ba jox la ci koppar. Waaye oustaz boo xamante ni day toog di défendre politique bañ jox la ci Getzner, waaye waxuma la Getzner mais valise u Getzner nga diri mel ni ku jëm AIBD. Moo ko toog wax, Sénégalais yi wax ko, mu ni ko mu naqari taal sa gaz yaa nga toog ci. Loolu doyul, mu ni Macky Sall may na ko oto. Oustaz Modou Fall moo ko wax, mu ni Macky Sall may na ko oto. Léegi nag ñun 100 000 la ñuy fayee ko, waaye ñun tarkal la, ñun ñu ngi ciy sant Yàlla muy benn. Ñaareel ba ñu ngi ciy faj suñuy soxla. Ñetteel ba fëgguñu kër kenn ni ko fondement ñu. Ñeenteel ba fëgguñu kër kenn ni ko kuuleel ñu. Juróomeel ba fëgguñu kër kenn ni ko peintural ma. Fëgguñu kër kenn ñu ko jox ñoom Getzner. Fëgguñu kër kenn ni ko may ñu oto. Fii nag ñaan ñëpp ko mën, boo ñaanee am. Fii boo ñaanee dañ lay may de.
Waaw.
Gouvernement yi ñi fi nekk nii, boo leen ñaan ñu lay may parce que dañuy xam ne yoroo. Mais ñun dañoo fas yéenee dundee suñu ñàkk, dañoo fas yéenee li ñu am di ko sant Yàlla, mu bëreek mu ndaw, kenn duñ ci xool ba xeeb ñu, duñu génn suñuy archive fenn daan ne yéen a fi doon ñaan. Loolu doyul, doomu nday ba Pa Cheikh di ko jox ay euro ci place publique bi ci seen émission.
Waaw.
Daal di koy xamal ni ko lii Viviane ca boppam moo demoon ca concert am ba.
Tournée France bi.
Tournée France ba ci olympique ba. Jeux olympique ya. Sol robam su sexy verte jaune rouge teg étoile ba ci digg ba. Xaalis bi fa la ko amee, léegi daa xaram wala di ko jox, moom ma ngay jël. Moom ma ngay jël.
Waaw.
Moom ma ngay jël. Mu nekk ay euro, moom oustaz ba ma ngay jël.
Moom mi oustaz bi.
Te ñoom ñoo fiy toog naan alal gii nga xamante ni génneewul fu lew, alal googu kenn nit mënu koo lekk. Nit mënu ses koo lekk. Te moom bañ ko joxee alal ga, doomu ndeyam nga xamante ni fi ñu tolloo yaakaar naa ne xam naa ne réeroo dina am ci seen diggante. Moom alal ja nangu na ko, jël na boole ci sëgg ci taabal ga ak reegu ñàkk xorom. Moom Oustaz Modou Fall maa ko seetaan nekk démb doon gisaat naa vidéo bi. Moom léegi nag loolu yëpp réunir mu jàkkaarloo ak Oustaz Pape Hann daan ni ko lan la Yàlla wax ci wax lu du dëgg.
Avant loolu nee na moom nitam dina la waxal ba waxal la lu amul.
Waaw, léegi nag xale yi vaar nañ ko.
Damaa mën sama nit.
Damaa mën sama nit. Parce que dañ ni ko yow lii nga fi, yow dañ laa tabaxal sa kër, yow dañ lay jox nga solu, yow dañ laa jox oto, kon yow nit ñee la yor.
Moomatoo sa bopp.
Léegi moom nag lànk na, moom demaat na, wax yow TFM de, génnan na TFM, demaat na ci beneen place publique jàkkaarloo fa ak beneen journaliste. Maanaam yow nit ñi nga xamante ni daanoo leen woon a gis lu dul seen télé, ñoom foofu rek lañ daan waxee. Ñooñu ñoo commencé génn dem ci yeneen télé jàmbur yi.
Non, dañuy décentraliser rek.
Leen décentraliser. Ñun dañ ñoo xeeboon.
Dañuy décentraliser seen image.
Dañoo xeeboon site internet yi. Xeeb leen, xeeb yeneen télévision yi, jàpp ni ñoom kese ñoo ñoom ñoo existé.
Keneen kuy dund existé wul. Sànq maa ngi la koy wax, moo tax dañ lay gis ngay liggéey liggéey bu am solo fenn, di fayee ko 400 000, ñu woo la fay la 800 000, di leen ñoom foofu la mburu mi di xoyam xoyamee di ci seen jamono yooyu la woon.
Émission kese.
Kese ñu fay ay millions ngay fayee ko million ci benn émission. Léegi nag comme kay dem nañ ba ñoom ñoo ñee ñoo génn dem ci yeneen yi canaux yi di fa waxee, kon yaa xam ne ni yaa problème. Te moom nee na sax moom Oustaz Modou Fall moom TFM la am, ba muy ñëw 7% la woon, TFM moo ko chargé ba mu mat 100%. Kon li nga doon wax mënu ko woon waxee TFM, loo wuti feneen? Li nga démentir yëpp nee nga Macky Sall musulaa may oto. Ñu ne la waa kon lu la Macky Sall may, nga ni Macky Sall li ma lekk ci moom 10 millions dong la. Waaye yow 10 millions, 10 millions du xaalis kon.
10 millions du njëgu oto kon.
Aha, nee na 10 millions la musa lekk ci Macky Sall, moom moo ko wax démb. Nee na 10 millions la musa lekk ci Macky Sall. Ñu ni ko ndax Macky Sall jëndal na la oto? Nee na Macky Sall musu koo jëndal oto.
Waaw, moom oto ba miir bi daanu woon, waxul woon Macky Sall moo ko jëndal.
Moo ko waxoon de, ñëpp di ko dégg, Sénégal yëpp jàkkaarloog moom, mu ni sama oto bi daanu ba miir ba daaneel te buntu TFM, Macky Sall la ma ko jëndal. Léegi nag kon mag bu jëmm moo toogoon rek wax ay waxam, mag bu jëmm, mag bu jëmm bu ñuy woowee oustaz moo toog jàkkaarloog sénégalais yi ni Macky Sall moo ko defal lii, Macky Sall moo ko jox lii. Mag boobu moo retourné waat demal ci place publique bi ni Macky Sall joxuma. Léegi lu ñu jàppee nit kooku?
Mais nag mais polémique am na parce que bi muy wax ni Aziz Ndiaye moo ma jox 5 millions yi, waxul ni Aziz Ndiaye moo ko may 5 millions, dañ ne Aziz Ndiaye moo ma jox 5 millions.
Lu tax ca jamono
Toogaan na nag, nee na Aziz Ndiaye 8 millions la def ci chantier bi te daf ko lebal. Jox boobu est-ce que du lebal la bëggoon a wax?
Ma ne vidéo ba muy waxee naan xaaral ma tegal vaar, xaaral man.
Yow sa papa Modou Fall la nga ko sañ a vaar fii.
Xaaral rek.
Non, en tout cas daal.
Dama koy vaar de.
Nee na Aziz 8 millions la ko lebal ci chantier bi, te nee na 5 millions la ko njëkk a lebal, te 5 millions yi noonu Baye Ndiaye fekke na ko, am na ñeneen Serigne Fallou mi doon wax fekke na ko, am na ñeneen ñoo xam ne lim na leen, nee na fekke nañ bi mu koy lebal 5 millions yi. Lebal na ko daal ba lebal ko 8 millions ci chantier bi. Chantier nag dafa metti, xam naa looy vaar.
Lañ tolloo seeni birig, ñu ngi defar seeni birig. Moom nag dafa dem ñaan
Non, bii bu Assane bi la.
Ah.
Bii bu Assane bi la. Xaaral, beneen bi fan la nekk? Man gisoon naa ko ba dugal ko fii, xaw ma fan la nekk ni, mais Fallou.
Vaaru Oustaz Modou Fall.
Waaw, Fallou, na ma ko xoolal s'il te plaît. Fallou, xoolal ma loolu parce que il faut internet yi dégg li nga xamante ne moom la Oustaz Modou Fall wax, parce que tey moom moo toog démb te jamono ja muy neex, te jamono ji Macky Sall di nekkee au pouvoir, ci jamono ji Séné bu Macky Sall doon waxee naan sénégalais bu ne xam naa li ngay jar. Dëgg la, la mu waxoon dëgg la, parce que xam na ñenn njëgu sëriñ yi ba moo tax mu xam li sénégalais yi doon jar. Moom moo taxaw devant tous les sénégalais, daal di toog daal di ni Macky Sall moo ko jox oto, Macky Sall, jabaru Macky Sall moo ko jox xaalis boole ci ay gesner.
tous les quelqu'un
Moom moo toogaat démb wedd lépp. Léegi da ngay jàpp ne mag bu toogoon di wax laay waxam la, mag bu toogaat di wedd la. Gis naa benn vidéo boo xamante ne ba mu naan Aziz Ndiaye moo ko njëkk a jox 5 millions, Aziz Ndiaye da ko siggi xool ko. Après si laa jàngaatee vidéo bi, man ne ko kii li muy wax nii kon est-ce que Aziz Ndiaye réellement moo ko joxoon? Est-ce que kon buggul woon lu neex Aziz Ndiaye moo tax mu wax ko?
Est-ce que bëggul woon ñu may ko 5 millions gannaaw ba mu waxee loolu ba pare sax?
Waaye moom moo toogaat ak Oustaz Modou Fall, Oustaz Pape Hann, daan ni ko lan la Yàlla wax ci wax lu dul dëgg? Mu ni ko wax lu dul dëgg daanaka moo gën a yées yenn ci yenn bàkkaar yi, wax lu dul dëgg ko gën a yées. Léegi kon moom oustaz la wala lan la? Moom oustaz moo def, oustaz Pape Hann kon yeddaale na ko ci ay kàddu. Oustaz Modou Fall, da ngay jàpp ni man sama analyse ci oustaz Modou Fall, oustaz Modou Fall moo nekk nit koo xamante ne la doon doxa doxatul, dafa bokkoon ci toog muy dox yi, moom dafa bokkoon ci toog muy dox.
Moom sax wax na ko, moom nee na damay ngalañu sax muy dox, damay tëdd sax damay.
Loolu nag dafa jeex. Xam nga nee naa la yooyu bu jeexee yow da ngay ànd ak xol bu xat, parce que boo nu woon fay courant commencé fay courant, doo woon fay ndox commencé fay ndox, doo woon fay scolarité xale yi commencé nga koo fay. Yow saako ceeb yëg nga ni métit bi, xam nga saako ceeb li muy jar léegi. Léegi nag loolu bu fekkul woon da nga doon ko woon dund, te léegi dafa nekk loo xamante ne dundatoo ko, kon loolu dafay poser problème.
Safar bi ne daa mel régi envoyé nañ la ko de.
Xaaral ma xool ko.
C'est que nag sama plateau bi dama am journal, dama am chroniqueuse bu seytaane, am tamit ay techniciens yu seytaane yoo xamante ni man Oustaz Modou Fall sama papa la, bëgguma ngeen koy attaqué, bëgguma ngeen wax ci moom dara. Voilà, Oustaz Modou Fall sama papa la, moo Oustaz Pape Hann samay bàyyi lañ, bëgguma ngeen di wax ci ñoom.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Arrière arrière.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Léegi ñu dem ci VAR ba. Ay ca ñu dem VAR ba.
Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawan, moom romb fi gis ni terrain bi.
Dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, ah, sa yaram daa tàng. Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee. Mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Aziz Ndiaye
Bu démb bi.
Daf ma may terrain, ma ne ko kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal, tey laa ko gën a wax. Bi ma évaluer sama kër, li ma ci def lépp lépp ci tabax bi, xam nga ñaata la?
Ñaata la?
49 millions.
Te xaalis la.
49 millions, xam nga ñaata la ci Aziz def? 8 millions, te daf ma ko lebal.
Ah d'accord.
Tey laa lay nettali lu ma bëgg la wax.
Mais foo ñu leeral.
Waaw, 8 millions la ma Aziz Ndiaye lebal, lebal, waxuma may de, lebal.
Léegi ñu déglu VAR bi.
Waaw.
Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil.
Premier cinq.
Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree, mu jaar fi di ree. Ma ne ko Aziz lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuule la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ci, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma.
10.
Ni ma kuuleel.
10 ya ñëw na.
Barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma.
12 ya dugg na de. Léegi moom nee na 8. Ayca ñu déglu bu démb bi.
Daf maa lebal 5 millions la ma njëkk a lebal.
Mooy 5 millions bi nga doon wax.
Waaw.
D'accord.
Maa koy rafetal ne tudd ko noonu, mais Aziz dama ko lebal. Bi ma koy lebal dafa am ay témoin.
Am ay témoin.
Sëñ Fallou mii ma lay wax fekke na bi ma Aziz di lebal 5 millions. Pam Matar Lo xam na ni Aziz damaa lebal 5 millions.
Fallou yaa fekk.
Ab doo ko fekk.
Baye Ndiaye rakkam xam na ni Aziz damaa lebal 5 millions. Këru 49 millions laa la wax. Benn million moo ci manqué mu mat 50 millions.
50.
8 millions la ma ci Aziz lebal. Dama lay leeralal, dama lay leeralal. Man sa damaa mën sama nit. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul.
Ah bon?
Waaw.
Ah oustaz.
Cib sëriñ.
Mais man sama nit dama ko mën a
Wala cib oustaz.
D'accord.
Ayca ñu dem VAR ba.
Tey nag li nu bëggoon a waxtaane ak oustaz Pape Hann muy fen. Ndax dem nañu Pape ba fen nar a tukkal àdduna. Dem nañu ba fen dafa mel ni nit ñi xamuñu danger bi ci nekk. Ma bëggoon Pape nga wax ñu lan la Seyduna Muhammad wax ci fen.
Mais Alaaji Moodu, keroog bi ñu ko laajee moom Rasulullah ne ko ndax jullit dana naan sàngara, mu ne seytaane mën na koo mën ba mu def ko. Ndax jullit dana njaaloo, seytaane mën na koo mën ba mu def ko, mu tuub delluwaat bañ caa delluwaat. Waaye bi ñu ko laajee moom Rasulullah ndax jullit dana fen, dafa jug toog mu Sidina Muhammad ak tëy ga ak xëyba ba kanam nga soppiku, mu ni leen al muminu laa yegsibu, jullit du fen mukk moom Rasulullah. Kon kuy fen Alaaji Moodu bul ko boole ci jullit ñi.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër.
Kon nitam jaral na ko yëngal aras.
Ah, nee na ko day oustaz Pape Hann de moo wax.
Juum, yéen a ko wax boobu.
Ah, oustaz Pape Hann nee na ko kuy fen mu des nañ laa génnee kon ci Diine ji.
ji diine gi.
Léegi nag ñu génne ko ñu ñàkk koy génne moom ci décision got la.
À vous de juger.
Voilà. Léegi nag lii mu wax nii ay waxi démbam maanaam dafa uute ak ay waxi tayam, te képp koo xamante ni dañ naan la sa waxi démb dafa uute ak sa waxi tey, ah boobaa lu ñu leen di jàppee. Léegi damay bàyyi commentaire ñu waxal ma ko. Léegi sa waxu démb bu uutee ak say waxi tey, nit kooku nan lañ ko mën a jàppee? Nit kooku noonu ban yow ban titre nga koy jox? Damay bàyyi internet yi daal di ci wëyal. Waaye daal pour wax la dëgg, oustaz Modou Hann xaw ma oustaz Modou Fall dafay nekkandoo ak ay moroomu oustazam. Chaque jour moom la ñuy dégg ci wàllum gesner, chaque jour moom la ñuy dégg ci wàllum oto, chaque jour moom la ñuy dégg ci wàllum jox na ma 5 millions, jox na ma joxuma 5 millions. Macky Sall 10 millions laa musa lekk ca moom. 10 millions bu ko néewalee ñu néewaluñ ko, ndax mu nekkee ne alalu askan bi it la dina génn. Waaye daal na jàpp ni mbooloo mi mbooloo yoo xamante ne ay moroomam la ñu nekk ay oustaz, menn moom lañ cay vaar, menn moom la ñuy indi ay waxi démbam di ko comparer ay waxi tayam, menn moom lañ koy 72 heures. Bii mooy daanaka ñetti yoon boo xamante ni xale yi Pastef yaa ngi koy 72 heures cib oustaz.
Maara day taale.
Cib oustaz boo xamante ni yow nee nga xaala laa xaara Rasulullah nga war a waxtaanee. Oustaz ba ca politique ba, oustaz ba ca campagne ca kaw plateau ya, oustaz ba ca gaaloo waala ca kaw plateau ya, oustaz boo xamante ni tey jii nii lu sa yoon newul yaa ngi ci dugg.
Lu sa yoon nekk yaa ngi cee dugg boole kaak lu sa yoon newut. Léegi nag xaw ma ndax dañ koy tuddee oustaz ji nekk jamono, xaw ma dañ koy tuddee booy Modou Fall, xaw ma dañ koy tuddee Modou Fall, xaw ma dañ koy woowee oustaz Modou Fall. Léegi nag kenn ku ci nekk na xool tur ba nga xamante ne moom la ko gën a xamee, wala noonu la ko gën a jàppee ni tur boobu loolu lañ ko war a woowee, ñu woowee ko noonu.
Moo koy arrangé. Mi ngi noonu.
Am na ñu koy woowee Boy Fall, oustaz Modou Fall, Modou Fall. Daba sax temps yii gisoon naa ko fi, yërëm leen ko. Mais moom tamit dadul wax Voilà, noo ko tuddee yow?
Man Oustaz Nante laa koy tuddee. Oustaz Nante.
Oustaz Nante nga ko tuddee.
Waaw, Oustaz Nante man de mooy sama oustaz man. Xam naa sax Bu woote woon tarixa bu bees moom Oustaz Modou Fall dama ciy dugg.
Yàlla baax na. En tout cas kenn sosalu ko.
xam ne Tarixa bi du am lenn loo xamante ne danger la. Li may wax sama benn tons ne ko su ma demee ba àjjana, sa logement laay laaj, ndax xam naa ne sa logement tarkal la daal lay doon. Waaye su ma demee ba yomal xiyaam, logement Oustaz Modou Fall laay laaj, ndax xam naa ne logement bakkane lay am, ndax xam naa ni fu muy amee jàmm rek lay nekk, macha Allah.
Xam nga Oustaz Modou Fall lan moo ko soxal? Maanaam lan moo sonal Oustaz Modou Fall? Luxe. Moom dama gis ni luxe da ko sonal de trop.
Man boog li ma gis ci moom mooy ku mën a dund Sénégal la.
Déedéet.
Ku mën a dund biir Sénégal la.
Xam nga mën a dund biir Sénégal ak wax lu dul dëgg du benn. Nit ki mën nga mën a dund Sénégal, ni ngay mën a dundee Sénégal mooy stress du la rey. Tey da ngay dund aisément, takk say ñaari jabar aisément, toog ba mu neex leen nga solal leen ñoom ñaar ñëpp périg, génne leen aisément. Waaye nag bu ca wax lu du dëgg duggee, boobu du mën a dund Sénégal. Waaye mën a wax lu du dëgg da cay daal di bokkaale. Est-ce que comprendre nga lu ma lay wax? Maanaam mën a dund Sénégal ak mën a wax lu du dëgg, ça fait 12. Mën a dund Sénégal mooy lépp lu la wax yow xoolal comme Ousmane Sonko, dara frais jaw la, lépp ngay jël dugal teg ci sa doo avancé dem sa yoon. Loolu mooy mën a dund Sénégal. Waaye mën a dund Sénégal goo xamante ne yow buñ la vaaree say kàddu yu démb bokkul ak say kàddu tey.
Ah, vaar yooyu daaw yëngal Modou.
Waaw, waaye moo wax moo weddi, moo doo wax.
Man daal en tout cas
moo doo weddi. Xaste la war a baax.
Ci oustaz.
Nañu bàyyi xaste.
Ci góor.
Parce que koo fi mën a dugg ba lëmbat ko ni ko si sàkket nga dugg nga dëkk, mën na laa dugg ba lëmbat la, xam ne sa R+6 bii da nga koo ñaan, dañ la koo tabaxal, maanaam bi sabri laa nga ko amee. Nañ waxante dëgg, nañ bax xaste gi, nañu bax xaste gi encore une fois, rawatina oustaz koo xamante ne dafa war a toog firil la ne la lii la Yàlla wax, lii la ñu war a mën a moytu. Waaye yow chaque jour yaa ngi ci mbirum politique, chaque jour yaa ngi dugg lu sa yoon newul, chaque jour yaa ngi naan projet am na, projet amul. Lu ci yoon oustaz? Yow doo toog nga firi liñ la wax, waaye naan ay projet bi amul ak ay yéen ñi toog di défendre projet bi dafa am loo leen ciy am. Ñun défendre ñu kenn pour am ci lenn, ñun suñu poste lañ cay def doy nañu sëkk. Demuñu ci Aziz Ndiaye naan ko may ñu ñu tabax, demuñu ci Marème Faye Sall naan ko may ñu, demuñu ci Macky Sall naan ko may ñu. Ñu ngi sant Yàlla boole seeg nag am dignité, parce que nag nit dignité da ko daal di, maanaam dignité mooy nit. Nit mën nga ko gis muy sañse di dem ak di ñëw, mais boo amul dignité amoo tus. Te kenn ku ci nekk ci sa dignité lañ lay nawee. Nit dafa war a am dignité. Léegi nag man dignité gi nag moo ma réer ci Oustaz Modou Fall, moom laay wër nii ba léegi gisaguma ko.
Ku ko gis for ko yónnee la.
Voilà, ku ko gis na ko for yónnee ma ko.
Man daal personnellement Oustaz Assane bu TFM maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Oustaz Assane de royukaay la, kenn du ko dégg ci ñaan de.
Macha Allah, kooku macha Allah, kooku macha Allah daal xale la, jàng na.
Da ngay gaaruwaale wala?
Déedéet. Oustaz Modou Fall pare naa ci moom. Man li nga wax Oustaz Modou Fall moom du ma ci waxaat.
Ok.
Mais Oustaz Assane daal maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, maa ngi rafetlu liggéey, maa ngi koy encouragé di ko wax ni itam askanuk Sénégal gépp mi ngi ci ginnaaw. Lu mu jàngale noonu la, lu mu wax noonu la, xadis mi ngi koy indi, ayaat mi ngi koy indi, mi ngi indi itam bayit yi, mi ngi indi lépp ba mu leer, da nga koy teg ci code, firéewu ko ni arrangé nit ñi, mi ngi koy firee ni ko suñu borom waxee, mi ngi koy firee ni ko yonent bi waxee, mi ngi koy firee ni ko suñu mag yu baax yi waxee. Oustaz Assane maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ndeesu yaakaar naa lii moo nekkoon.
Oustaz Pape Ané doo ko nuyu parce que moom moo la xamal ni li Yàlla wax si lu wax du lu dëgg.
Man Oustaz Papane sama baay la.
Waaw.
Oustaz Papane moom sama papa Cheikh Tidiane Dièye ñoo daan ànd, ñoo defandoo lépp, ñoo kii.
Jar naa nuyu, nuyu ko.
Oustaz Papane mos na ma woo sax téléphone waaw jamono jooju, voilà, woo ma téléphone ñu waxtaan.
Ba pare am arrogance.
Voilà, après Man pare naa ci Modou Fall de.
Pareegu ma man.
Jamono ji non pare naa ci Modou Fall de, wala sax ma wax ñu coupel ma sa micro bii nii, voilà.
Am arrogance boo xam ne Arrogance.
Ok, mi ngi noonu mbokki internet yi, dañuy dikkaat ci plateau bi rek daal di, waaye bu ñu ko dikkaatee dañuy wàcc plateau bi ndax ndeesu balaa ñuy tëj dama bëggoon nga defal ma benn analyse ci géopolitique bu Sénégal jamono ji, ni nga ko gisee, changement politique bi. Am na sax ñu ma dégg for naa ci yow bay ñu ni jamono ji ñi ngi wàcc remaniement.
Waaw, yoon la de, parce que def nañ un an. Peut-être comme li tonton Fall di wax rek, am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci biir, ñu ngi gouverner ndoo ak ñun, ñu ngi leen di fay te mérité wuñu suñu salaire. Ñu ngi ci biir mais ñu ngi yàq projet bi. Ñu ngi ci biir mais gëmuñu projet bi. Ñu ngi ci biir Mais gëmuñu ni développement wu Sénégal mu nes naa jaar ci loxoy président Diomaye ak ki nga xamante ni.